Waa APR nag dañoo nekkatul, maanaam terrain moo leen bëggatul, bëggatul nu terrain.
Maanaam.
Waaw, APR moom.
De ci Amérique de xumb na moom.
Waaw, ah non, bëggatul terrain. APR bëggatul terrain, terrain bëggatu ko, ndax la ñu waroon def yëpp def nañ ko, ah, te mënatuñu wax nit ñi lu bees.
Oustaz, li nga wax dafa neex.
Waaw.
Mais dañoo bëggatul terrain te terrain bëggatul.
Terrain bëggatu leen, ndax parce que bu ñu demee terrain bi, lu ñu wax nit ñi. PSE lañ fi mën a wax, programme boo xam ne bii xëy na 10 at yàlla, te ñoom nee nañ 2035 la jëm. Maanaam jàpp na nañ ñoom rek am xel. Defe nañ ñoom liñ fi tëral fekk 2035, ñoom keneen mënta am beneen idée boo xam ne bi xëy na mën naa jalgat loolu, teg fi lu gën a gaaw. Léegi nag loolee bu ñëwee, bu fi Amadou, ñoom Amadou Ba ñuy wax nañ ko de, léegi nañ fi président Macky Sall nañu fi teg ngir ñu mën a yeggale ab liggéeyam. E waaye ndaw Samba, waaye ndaw Samba, àddina neex waay, Sénégal a neex a yore. Maanaam ñi ci des ñëpp, yéen toog leen rek di déglu, ah, ñun jënd suñ programme, ndax programme bi rek a baax, beneen baaxut. Ah waaye ndaw Samba.
Mais ñoom loo.
Ay waay ji la, àddina metti na.
Ñoom est-ce que fas yéene nañ job sax? Ñoom dañoo jàpp ne Amadou Ba dañuy ñëw rek teg ko noonu mu dem.
Waaw, mais lañ bay mais Macky Sall mënut a tànnal Sénégalais yi, mën naa tànnal nit, mën naa tànnal kam bëgg nag.
Boo demee loolu tax, boo demee loolu tax joobuñu de, parce que ñoom pour ñoom pour ñoom les jeux sont déjà kii quoi.
Mais loolu Ah, ban dem ba ci terrain bi, billaay yuuxu dana jóge fu ñu ko foogewul, parce que xam nga problème bi nekkul ci ay parti bi fi nekkoon ak bu doon loolu Abdoulaye Wade, Macky Sall, président Macky Sall du ko gagné. Affaire bi leneen la. Xam nga vote ak dem ca urne yi bokkut ak nekk fi naan programme bi fekk 2035 nangam ak nangam. Maanaam ñoom dañoo nekk ci benn carcan boo xam ne bi defe na ne fii ne Sénégal fii la yem. Mais ñun ay nit lañ.
Quand même.
Duñu ay ak jur goo xam ne gi dañ naanu kaay leen def lii.
Quand même.
Duñu wommat rek naan na nangam deux mille comme waa 2035. Waaw, bu dee 2035 lu suñu yoon, ñun amuñu sañ-sañu te waaye yow quand même.
Yow xam naa ay waay ndeyu sàmb bi moo.
Waaw, dafa neex.
Dafa neex loolu.
Kër ko ay waay sa wax nga dëgg de.
Ah, wax dëgg yàlla, ah, damaa xam ni que sëñ bi réew mu toll na Sénégal nga bëgg a taxaw rek naan ki diw dana yeggale rek, waaye mais la amul keneen ku bëgg a. Waa léegi d'accord. Diw bu ñëwee day yeggale. Waaw, kii bëgg a ñëw sos nag moom.
Waaw, quand même.
Duñ ko bàyyi mu moom it mu tabax.
Waaw, quand même. Yàlla baax na, jërëjëf Oustaz Maodo Faye.
Waa APR nag dañoo nekkatul.